Bébé Fass fu mu jëm?
Ah, Bébé Fass, ah, dem ci kaw rek laa bëgg. Sama diggante gaa yi bëri na, gaa yi bëri na, ñi ma war a bëreel bëri na, waaye ñoom nunguwun maa jël. Kun jox sa avance nga bañ. Pour lan di wër lu nooy? Man gis naa fi sa yaa des mbër yoo xamante bi dañ leen a de danoo bëree, ñu daan leen, ñu ñëw di dëkk, ñu dëkk leen micro, ñu naan diw laa bëgg a bëreel, di wax ay mag. Pour lan léegi ñoom mënuñu ne Bébé Fass lañ bëgg a bëree wala déet, wala waxuñu ne jox leen ñu combat booy.
Yow ñan nga jàpp ne yow say adversaire te nanguñ laa jël, ku si mel ni kan ak kan?
Combat adversaire bëri na, ku ci mel ni 5 tonnes mii keroog dafa bëre ñu daan ko. Maa ngi dégg muy def interview naan Tafa Gueye 2 laa soxla. Xanaa loolu moom mooy jàppal ma kon léegi man xale yi ma dóor mag ñi.
Da doon ñeexam ñebe ndax xale yi amul kenn ku mu ci mas may chance nga jàll.
Amul loolu sax, dafa war a bëre Tafa Gueye 2, ay moroom ñoo fi nekk comme man maa ngi fi. Waaw, ku ci mel ni ay Liss Ndiago, man damay toog ba yàgg damay mujj mere sama bopp, ma mere ñëpp, parce que dafa am ñoo xamante bi non dañuy wut yoon te du yoon, danoo war a bëreeg ni nit ñi. Ku ci mel ni ay Liss Ndiago, xoolal xool xool.
Ak maas dabante la de, laamu ak maas dabante la de.
Mais dabante leen, mais kon dab naa leen, bu dee na dab naa leen wala man raw naa leen. Waaw, exactement noonu la demee nag. Léegi nag ñun ñoo war a bëre suñ biir, waaye dafa am ñoo xamante bi ay affaire yu mag ñi lañ bëgg. Loolu mooy comme ni ma wax rek, jàppal ma ndaw ñi ma dóor mag ñi, loolu amul fenn. Danoo war a bëre suñ biir ñun ñi nga xam ne ay xale lañ. Waaw, buñ gisee xale boo xamante def nay preuve ñu jël ko. Mais pour lan ñoom ñu nangoo jël ñoo xamante bi danoo nekk ci ay difficulté, danoo daanu, nekk ci défaite, ñu di leen jël. Ku tegalee victoire ñu di la fa moytu, naan booy bi nangam dafa mën a bëre, dafa mën a xeex. Léegi man lan lañ bëgg? Man ma bàyyi xeex bi wala ma bàyyi bëre bi? Du ma ko def, lépp laay boole. Dama loolu ñuy wax noonu dama koy gën a daas ba mu gën a ñaw. Xeex bi dama koy daas ba mu gën a ñaw, bëre bi dama koy gën a yokk ba mu gën a pire. Waaw.
Léegi am na ñoo xam ne ñoom it ñu ngi toog ci victoire, kenn ñi moo leen a jël te xam nga leen.
Waaw, victoire man kay damaa lima lima lim ba sonn, ndax man samay adversaire ku ne xam na ko. Liss Ndiago mii sama adversaire la, dafa am mbër waxoon naa leen ko samay adversaire lan. Yaa ngi dégg, deux si cas samay adversaire lan. Yaa ngi dégg, ceer bu guy gi sama adversaire lan. Làmb ji noonu lay demee. Waaw, danoo war a bëre lu neex. Waaw, ñu bool ñu xool adversaire potentiel yi war a ñi nga xam ne ñoo war a jàkkaarloo, ñu ñoo war a bëre, ñu boole leen. Loolu mooy yoon. Waaw.
Léegi ñetti adversaire laa bëgg nga lim ko, ñetti adversaire yoo xam ne ñii moom ah pare nga pour laal ak ñoom, ñett rek, ñett rek.
Ñett. Ceer guy gi soxla naa ko.
Loo ko yóbbante wax la ak moom bala nga jàll.
Bu ñemee na ñëw ñu bëre. Giro Seras moom ngay wax soxla naa ko, bu ñëwee ñu bëre. Waaw, Franc bu Malika aussi noonu. Franc. Waaw, ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn, ku ñëw ñu maag moom ñu bëre.
Franc bu Malika mooy kan?
Benn boy la bu ne Malika, Franc bu Malika bëri na fan yee ci combat xaw ma Tafatine bi la xaw ma ba daa bëree ba daan.
Léegi sa diggante Thier Gouye Gui loo gëm la wala da nga ko wax nii pour defalee ko gaa?
Waaye lu ma gëm la, déggoo li ma la wax. Avance bi bu ñëwoon tey léegi boo xefee ci laay añ laa la wax man. Ci laay añ ba pare laa wax, jënd ci plate bu neex añ, jël combat bi ñëw bëre moom lu neex.
Moom bu combat bi taxawee da lay invité séance nga ñëw ma daggal la defaral la nga lekk après dem bu
Ba tey bëggee bu ñëwee mën na maa invité ma dagal ma yàpp ma lekk ba rek ñëw suuru combat bi maa moom ma tegal ko lu métti bëre ak moom daan ko. Ah, nga naa ma lan.
Mu ngi noonu SBT Média la seen émission seeti mbër, ñu seet si nga xam ne moom mooy Bébé Fass. Dégg nga nee na sax dafa mer, est-ce que mbaa mer woo reporter yi?
Waaye reporter yi kay meru ma leen, ndax li may def sama si ñoom ñi ngi def seen liggéey. Heure bu ma duggee ci làmb ñu ne Bébé Fass ñëw na, nangam ak nangam, kii moo daan nii moo daan nii, ñoom ñi ngi def leen war. Waaye promoteur yi laay wax ak mbër yi, waxuma dara, am na ci yenn saaru promoteur yoo xam dañ may imposé mbër yoo xamante bii man maa leen raw. Ay mbër ñoo am ay jëlal ay nas koy waxeete sax ngóor ñaax koo xamante bi yow bëreegul benn combat arène, ah drapeau CEDEAO moo tax ñu xam ko ak chef de l'état, ñu ama bëreel moom. Pour lan man may bëree moom? Amul benn combat, man ma def sama six combats, cinq victoires, benn défaite, ah di palmarès bu normal. Man gis naa fi ñoo xamante bi seen quatrième combat ci lañ leen bëreloo grand combat, gis naa ko fii. Waaw, léegi ma def ko ñu am ay bërele kooku, pour lan may bëree kooku?
Ok, daa am promoteur buy décorer sa diggante ngóor ñaax.
Waaye sama promoteur bi wax na ci ak man, Jax wax na woo wax na pour sama combat man ak ngóor ñaax, ne ma jële kooku, ndax damaa dem CNG, ménagères yi taxaw ku ne sa boy bi na bëree Bébé Fass, mu ne déedéet xalaatul bëree kii. Ménagères yi ñoo ko wax ci boppam. Léegi après ginnaaw bi ci la ne ma kii moo ngóor ñaax. Léegi ma ñëw fii sama staff na ma kooku xalaatoo sax di bëre moom, te man aussi man tam defuma bay bëre kooku. Kooku lan la defi?
Waaye bu dee champion, champion mbapat la. Mbapat ak arène du benn. Waaw, mbapat ak arène du benn. Day def preuve. Gis nga, bu defoon preuve comme ni ma def nii, bëre combat yi cinq combat nii wala mu bëre six combat, damay jib bëre ak moom, affronté ko, jël ko, tegal ko lu métti. Waaw, bëre ak moom, daan ko. Waaw, mais du mënut a def benn combat, defut benn combat arène may bëre ak moom. Pour lan? Pour lan? Di bëgg lu leen ne neex, du ma ko def waaye.
Léegi ñu ñëw si combat boo xam si ni combat royal la. Booba léegi àdduna ñu ngi koy xaar, day am ak du am, ba ci face face yi. Booba léegi mënuñ fexe ba face face yi am diggante Ama Baldé ak Modou Lo. Luc Nicolaï Enco, Sëñ Fallou jaar fa. Combat bi ñoom ñaar, boo ñu ko doon jàngatal en tant que koo xam ne sax xel dafa màcc ci bëre ak ci xeex.
Waaw, combat boobu moom bu neex la. Non, combat bi dina am ndax ligue moom daanaan la. Ku ne xam ne tëgg na fi événement yoo xamante bi moo gën a rëy sax yooyu. C'est que gars yi naan événement bi dafa ëpp doole ligue. Non, non, ëpp doolewul ligue. Li xam na li muy def. Waaw, te wax na ko keroog, nee na gars yi noo yaakaar na combat bi day du am, day am. Waaw, mais combat bu neex la daal. En tout cas ñoom ñaar ñëpp ku ne mën naa daan moromam. Waaw, ku ne mën naa daan.
Ñoom ñaar ci qualité bëre, ñoom ñaar ku dàq bëre?
Ku daax a bëre, ñoom ñaar ñëpp mën a bëre. Man kay su ma amee lu may moytuloo mooy Ama Baldé laay am lu ma koy moytuloo, maanaam ci xeex bi.
Bala ñuy dem ci xeex bi, ci bëre bi laa bëgg ñu taxaw.
Ci bëre bi laay ñëw, damay ñëw ci xeex bi, mën a ñëw ci bëre bi. Waaw, ndax mu tey Modou bu combat bi tey bu ñëwee tey def benn benn taxaw bëgg a benn benn Modou du arrangement am. Waaw, Ama Baldé li arrangement am mooy at bi soufflé rek mu dal ci kawam ne ko tey nga jóg fi, gërbal ko. Waaw, sànni gauche droite, jël ko, bëre ak moom. Te Modou maa ngi koy wax foofu loolu, na moytu sawaay jël tànk yi. Mën na tànk lool, mais booy bëri na bëri doole goo xamante bi tànk man su ma ko doon digal du ma ko wax ne ko bàyyil tànk. Tànk loo ko mën man da nga koy nëbbu ban egsi si nga soog a bëre quoi. Loolu la. Waaye Ama moom combat bi maanaam benn benn du arrangement am. Ñëw gërbal ko, bëreeg moom, lu mu am jël.
Waaw, bëre.
Non, seetaan naa leen ñoom ñaar ñëpp. Muudu ku mën a bëre la, Ama ku mën a bëre la. Ndax Muudu ñi mu daan ñëpp, ñenn ñi ci bëre la leen daane, defe naa ñenn ñi ci xeex la leen daane. Ama Baldé moom ñi mu daan moom itam am na ñoo xamante bi ci bëre la leen daane. Moom ñi mu daan sax ci bëre la leen daane. Kon dèjà daal combat bu naqaree pronostic la. Waaw.
Ñoom ñaar bu nekk ku nekk jàppee ngemb, ñoom ñaar kan moo am avantage?
Ñoom ñaar ñëpp bu mu yàgg, maanaam combat bi bu yàggee maanaam du arrangement Ama Baldé quoi. Mais su yàggee lool lool diir mën naa arranger Modou Lo. Waaw.
Ñoom ñaar arbitre bi sifflé ñu xeex.
Ñoom ñaar arbitre bi suuf la ñu xeex. Arbitre bi suuf la ñu xeex, man du ma ko digal Ama Baldé quoi. Waaw. Man Ama su ma ko andi woon tey dama naa ko su arbitre bi soufflé, su wàccee loxoom rek doxal ci kaw Modou, nga attaqué ko, sànni ko gauche droite comme ni mu doon def, gërbal la. Su ko gërbalee jàppante ak moom.
Est-ce que combat bi ñoom ñaar dàq nga ci dóor mu daanu?
Non, dóor mu daanu man d'accord ma ci, mun waru cee mën a am. Mën naa am ci làmb sax, mais waru cee mën a am parce que Ama ni mu lay gërbalee doo ko mën a dóor mu daanu. Xam nga dóor muy daanu, ki nga dóor mu daanu da lay may distance, comme maanaam nga ne fay lewaatoo. Mais bu fekkee ne Ama ay làmbam ni mu ko doon def, dóor mu daan du ci yomb. Parce que Ama bu arbitre bi soufflé rek da lay gërbal, te bu la gërbalee dàq la sànni gauche droite, foofu coup bi nga ko fiy dóor maanaam du am puissance bu dal boobu bu mën a daanu. Xam nga dóor bala ngay dóor nit mu daanu foog ngeen taxaw ngeen di lewaatoo nga natt ko mën koo dóor. Mais gërbal bi doole ji heure bi muy ñëw ni mu lay gërbalee pour nga dóor ko ci mu daanu du yomb, ndax da lay sëkkatal te buy ñëw yow foofu da ngay dóor nii coup rek, mais coup bi ngay dóor noonu comme maanaam du am puissance, du am force bi ko war a daane. Man yaakaaruma ne dóor mu daanu war na ca mën a am.
Ñoom ñaar seen ko ci teg baraada.
Kenn waru cee.
Seen ko ci teg baraada ñoom ñaar, maanaam teg seen ko ci combat mu yàgg.
Xam naa bu teg baraada di am, man ci Modou Lo laay gisee teg baraada bi, waaye yaakaaruma ne Ama moom dina teg baraada di kii, parce que Ama combat bu yàgg du arrangement am quoi. Ama combat bu yàgg du arrangement am. Xaw ma nag ba xam nag instant bii mi ngi rectifier loolu pour liggéey loolu ci combat bi am déet, mais Ama moom combat bu yàgg du arrangement am.
Ñuy wax ne combat bi mënut a am arène nationale. Dégg naa promoteur bi sax muy wax nañ ko jox stade Léopold Sédar Senghor. Noo jàngatee loolu?
Combat bi mën naa am foofu, mën naa am arène nationale, mën naa am fépp, mën naa am it fee. Gars yi dina xañ na danoo xalaat rek ndax stade boobu ni mu mel moo tax dafa naqaree dem ba pare, te fi mu nekk milieu bi dafa xaw a dansé quoi. Loolu rek la, mais Ñi ngi wax naan nii sax moom moo ëpp Demba Diop, ndax doom Demba Diop 15 000 places la te bee 22 000 places la. Mais nag en général gars yi li ñuy analyser nee nañ comme bàyyi ñoo tax quoi, xam nga fee ne dal la rek da ngay toog, gars yi dañuy mayete espace toog nii moo ëpp te fee dañ koo numéroté def ko ay banc affaire yooyu. Mais bee 22 000 places la, war na faa mën a xaj. Combat bu nee fa xaj buñ ko organiser normal, combat bu nee fa xaj. Waaye à base de sécurité bi kay xanaa xañ na la ñuy wax ak yooyu, ndax stade boobu dafa fi mu nekk dafa xaw a dansé quoi, loolu mooy problème bi.
Jaajëfal bu baax a baax ci sa disponibilité, ndax macha Allah fi ngay liggéey lan la fekk muy Touba 28, macha Allah di yëngu ci li nga xam ne moom mooy ay habillage, ay Bluetooth, ay casque, macha Allah ak nu mu tuddati lépp rek, protège, ay blindé, waaw lépp tout.
Ay haut-parleur, chargeur, pochette, ay câble HDMI, fer à souder, soudeur, yëpp daal mi ngi fi. Loo bëgg rek fii dañ ko fiy jaay. Waaw, ay planches pour ñi nga xam ne dañuy jaay accessoire, bu ñëwee fii am nañ ay planches yëpp, ay weñ yi ñu koy def yëpp, tout ça lépp am na. Waaw, chargeur bépp marque électronique daal boo bëgg boo ñëwee fii daal am na Touba 28.
Sa mbokk mbër yi nga xam ne jàpp ci dara, invité nga ñu ñëw nga leen di jox ay bagages ñuy dem di jaay ñëw di leen.
Waaw, sama mbokki mbër yi man noo ñëw. Waaw, bu ñëwee ñu waxtaan ak ñoom ci bagages yi comme ñuy jaay dem di jaay, ndax nit ku ci ne da ngaa war a jàpp ci dara. Tey man maa ngi nii rek, su ma fi newoon rek toog di xaar làmbu damay gën a tardé. Waaw, kenn nangu maa jël te làmbu ji demee na doy waar boo xamante bi daal man da ngay waaru, xaw ma man làmb ji dafa bëgg a dee xaw ma. Waaw, ay yenn certains promoteurs yi maa ngi bëgg a lancer perte de vue bi ñu def day yàq làmb de, day xaw a rey làmb quoi, rey na làmb parce que ñun mbër yu ndaw yi nga xam ne am na ñoo xamante bi dañuy jël combat di ko di jaay billet wala ñu teg leen ci ay sart yu metti. Li tax ñu bëgg koo jël comme maanaam nii bëgg a wane seen bopp. Léegi nag bu ñu bëggee wane seen bopp te defuñu ko direct pour nit ñi di ko seetaan, maanaam antivert la ñuy def. Léegi antivert boobu noonu nag nga jaayante yow antivert verre antivert léegi boobu ñu war a def. Léegi yow nga war a jël combat bi, nga war a jël combat bi pour daan gars yi seetaan la télé affaire yooyu. Léegi nag amul télé quoi, te am na yenn site yoo xamante bi wala yenn télé yoo xam bala ñuy ñëw daanaka sa combat passé wala dara. Léegi loolu ban lan nga ciy gagné? Du la war a gis. Waaw, noonu la demee, du la gis. Loolu it lu yàq làmb lay doon. Mais li may ñaax mbër yi moom mooy ñuy liggéey boole koog lépp. Suñ gisee làmb bëre, suñ gisul làmb bàyyi, daa di toog def seen liggéey. Bu ko defee mën a suturlu ci liggéey, ndax ku ci ne daal yow yaay xool li nga xam ne mooy sa arrangement, te liggéey moom moo gën a baax lépp. Waaw, man nag du ma dem fenn naan damay dem damay topp làmb ji ba du ma liggéey wala déet, du ma ko def. Damay liggéey, su ma gisee avance bëri, su ma ko gisul toog. Maa ngi nii gisuma avance, yàqalu ma dara. Maa ngi ci samay besoin ne sama liggéey yàqalu ma dara, di liggéey normal, di am sama xaalis, di am sama lépp. Waaw, du ma taxaw ci ma Samba, du ma taxaw ci ma Demba. Waaw, loolu
laa ñu lay jàppale ndax li ñu mën ci waxtu ñu ci cëppaandaw li.
Waaw, ma sant gërëm ñi may sant rek. Ma sant sama benn waay bu ñuy wax Michel Ndiame Diouf, kooku sama xarit la, sama lépp la. Waaw, maa ngi koy sant bu baax a baax, daf may jàppale ak jabaram maam Cox aussi, maa ngi koy sant bu baax, du ma ko fàtte. Waaw, sant naa ko lool. Di sant nag sunu patron bi Serigne Modou Ndiaye, maa ngi koy sant, borom Touba 28, maa ngi koy sant bu baax. Di sant Jili Ndiaye aussi, moom itam maa ngi koy sant di ko gërëm. Ah, ñoom ñëpp dañuy jàpp ci combat bi ak waa Touba 28 yëpp, ay ñoom Fata Aliou ñi ngi fi ak Baye Galas, ñoom ñëpp ñoo ngi fi, ak maam Thierno, ñëpp ñu ngi fi, ak ba Cheikh Mara Dame tout, ñoom ñëpp daal maa ngi leen di sant, waa Touba 28 yëpp. Di sant waa Colobane nag, góor ñee, jigéen ñi, mag ak ndaw ak yëpp, jaaykati ceeb yeeg ambulant yi yëpp tout, ñëpp maa ngi leen di sant. Di sant Seyna bu du ma ko mos a fàtte, moom itam ki nga xam ne mooy togg ceeb bi gayan may dem rek comme di defaral gars yi bagage, moom itam du ma ko mos a fàtte, sama lépp. Waaw, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Waaw, di sant Alaaji Ngom Yoof, di ko sant, di sant ministère Dame Diop Diourbel, maa ngi koy sant bu baax, moom itam day jàpp ci combat yi bu baax a baax a baax. Ak monsieur le maire, sama maire Assène, président communauté de Danga Sène, maa ngi koy sant, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Di sant nag suñu waa dëkk, waa Njëddë, dëkk bi Njëddë lañ koy wax, ñu gën koo xam ci Dingañ. Dëkk yooyu yëpp ay Njogob, Ceey, Cax, Dang, Loomeen, Ngéy Ngéy, Waalo, ñi ngeen ñëpp rek, maa ngi leen di sant. Waa Dongo tout, ñëpp, bàyyiwuma kenn, maa ngi leen di sant. Waa Cëréer, ndax saa su ma amee combat, ñoom ñëpp ñu ngi ciy jàpp, di ma boole seen i xalaat, di ma ko jox, di ma jox seen i bagage, di ma ñaanal ak seen i moyens yëpp génne ko di ma ko jàppale. Kon aw ma seen fay. Di sant sama nijaay Caka Diop aussi, maa ngi koy sant bu baax moom itam. Waaw, di sant sama xarit, sama doomu ndey Daam Ndaw, maa ngi koy sant bu baax moom itam. Kooku moom kenn la ci man, defe naa. Daam, maa ngi koy sant bu baax. Di sant Jib moom itam, Jib Njogob la dëkk, sama xarit la moom itam. Moom itam day jàpp ci combat yi bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di sant ñëpp rek, ñëpp koo xamante bi kuy dégg Bébé Fass rek di ko bëggee rek, maa ngi lay sant bu baax. Di sant nag sama benn waaye bu baax a baax a baax a baax, muy Ousmane Sandaga, maa ngi koy sant bu baax. Di sant Ale, bàyyiwuma kenn, ñëpp maa ngi leen di sant. Di sant Pape Thiam moom itam aussi, maa ngi koy sant Diourbel, di ko sant ñoom ñëpp, ay Malick Fall tout, bàyyiwuma kenn. Di sant nag sama grand Daaru Ñing, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Di sant nag, di sant waa marché bi yëpp nag tout, bàyyiwuma kenn rek maanaam. Ak di sant ñoom Talla Ngom, ay ñoom Yaaram, xam nga rek koo limut gain day indi leneen, moo tax may lim ñëpp. Waaw, di leen sama grand Mbay Fall moom itam waalo, maa ngi koy sant. Di sant nag sama fans club bi, le PDG Maguette Diouf ne ci kaw, maa ngi koy sant bu baax a baax. Ak Atumaan, Atumaan moom itam boy bu baax moom itam, mention spéciale, dëkk fële Mboyeen, ñu di ko wax waalo, man tam maa ngi koy sant bu baax vraiment. Waaw, kontaan nañ ci ñëpp. Yow tam aussi di la sant bu baax, parce que def nga lu rafet, ñëw def déplacement, def ak man waxtaan. Loolu dama ci am contentement bu wér, sant ci bu baax a baax a baax, parce que lii rek la mbokk mënal moromam. Waaw, mu am soxlaam wax la ko, nga ñëw taxaw ci def ko ni mu ko bëggee, nga ñëw nga. Waaw, exactement. Waaye xañ na rek, xañ na tey la ko Yàlla dogal, ndax li naan moom cin bu naree neex bu baxee dafay xeeñ. Kon xañ na suñ borom tey la ko dogaloon ngay door di ñëw tey jii, mais amul benn problème, lépp jàll na. Instant bi kontaan nañ lool. Waaw, sant nañ la bu baax a baax. Yàlla na dem ba nekk ay télé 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 ci barke Alxuraanu Karim, ba nga gis sa bopp. Yow yaa xam li nga bëgg ci sa xol, yàlla na la ko Yàlla defal. Kontaan nañ ci ñëpp, di jégalu ñëpp nag. Lépp loo xamante bi dafa dëng ci wax ji, maa ngi koy jégalu askan wi koy seetaan yëpp, di leen wax ne leen duñu na xanaa dañuy demee xol rek, comme fii instant bi fi ñu toll nii rek, comme toog nan defuñu dara boobu ba tey, kenn waxuñu dara, ñuy toog di entraîner, te entraîner xam nga dafa metti. Looloo tax ñu tey gën waxe nii. Mais man sax ku ma xam ne daaw ma waxe nii, mais nag lépp rek ngir bëgg a defar rek wala ak bëgg a avancement ca kaw kaw rek moo tax ñu def lii. Kon maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, jërëjëf.
Mi ngi noonu, tey maa ngi may émission bi képp koo xam ne rek yokkal ma jaay la rek, maa ngi koy may émission bi, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, rawatina waa Colobane.
Waaw, pardon, Fata Ndiaye aussi, Fata Ndiaye Ziguinchor aussi, moom itam maa ngi koy sant, moom itam day jàpp ci combat yi, sant naa ko bu wér. Waaw, jërëjëf.